Cooli yaay, coow li, coow li, coow li.
B.a.-ba de la démocratie.
Kaay leen ñu ànd liggéey suñu dëkk.
Mbokk yi seetaankat BTV, bisimila. Tey nag am nañu mbégte di dalal benn doomu Richard Toll bu jógee Maroc, daan football Coupe d'Afrique temps yi passé. Gars yi nag ñoo ngi koy tuddee le retour de l'enfant prodigue. Malgré sa situation, sa popularité, macha Allah, elle a tenu à venir ici à BTV yendu gi ak ay xaritam ak ay moromam, surtout avec son coach Thiol. Balaa ñoo xuus ci émission bi rek, ñu nuyoonte ak Thiol, son entraîneur. Thiol, bismillah.
Asalaamaaleykum waa BTV, maa ngi nuyu di leen sant, di am kontaan ak mbégte di ñëw si émission BTV, di rafetlu trop bés bi ma nekk nii, parce que bés bi dafa loo xam ne daa rëy ci man, parce que ki ñu koy defal tàgg bu mu koy yëgu ma, yëglu ma. Dafa dem: "Papa, damay ñëw Richard Toll pour 2 jours." Ma ko d'accord. Bi mi ngi agsi ay 6 heures du matin, mu woo ma ko léegi damay def sargal, damay def match de gala, yow ñoo xam ni ba ngay football yéen fi nekkandoo woon. Malgré moo dem si kër yëpp def fa ak yooyu, mais dinaa organiser benn manifestation boo xam ne football la, da ngay ñëw présenté wu foofu, lépp lu ci war daañu ko def, parce que jaral na ko, yaa représenté woon région du fleuve dignement pour équipe nationale fee ci Maroc, Coupe d'Afrique beeg yooyu. Nga def CAN boo xam ne marqué na ko si histoire football Sénégal, première bi en Coupe d'Afrique yaa ko njëkk a dugal Sénégal. Loolu mbégte waalo waalo yëpp la, ñëpp ci kontaan, parce que da ngay xool ci interview yi sax ñuy wax fan la Richard Toll nekk, fan la campement nekk ak yooyu. Nga jógee fii nekk benn jigéen représenté waalo dignement, muy mbégte waalo yëpp. Du Thiol rek, parce que Thiol lu war a def yëpp def na ko. Yow li nga waroon man yëpp def nga ko, parce que chaque jour ki jëfee daañu déggante, vraiment chaque jour ki jëfee daañu déggante, parce que lépp am na ci ak yooyu. May rafetlu nag taxawaay bu ci am BTV am ak yëpp, taxawaay bi BTV am, parce que ba mu la ko waxee da ngay am benn problème, ñëw leen kër gaa ngoog fi ngeen di yenn defandoo lépp. Ma rafetlu ko nag trop, mais loolu nag lu baax rek, lu baax lu baax rek koy fay. Fii ñu toog nii, ñu ne ma premier du centre ku jaar sa école football moo ko nekk si bac bi ñuy def Richard Toll ak yooyu, parce que loolu mbégte la. Moo tax may wax jàng rek moo wóor ak liggéey te dëgg, patience, parce que Awa référence la ci man. Référence bi may wax mooy ci man mooy lan, dama koy sagoo di ko tiitaroo fu nekk partout au Sénégal. Damay wax di waxaat, xam nga nag bari wax du lu ko war a di wax rek, du bari wax ak yooyu, mais gëm sa bopp rek.
Ok, merci coach. Ndeye Awa Diakhaté wala Eva Neymar Diakhaté, balaa ñoo sori, lan moo indi turu Neymar bi?
Waaw, maa ngi nuyu waa Richard Toll yëpp, di nuyu waa BTV avant tout, di leen wax ni contentement la am si ñëwaat fii, dellu sama cosaan, ñëw pour toog ak samay grand ak coach bi nga xam ne du ma nekkatul sama coach, sama papa la, muy Thiol Fall, moo ma yar, tete ma ba ma yegg si fii. Kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax Neymar bi surnom la boo xam ne sama première sélection bi ma demee U20 la ma ko suñu coach U20 bi tuddee. Tellement que bi may nekk fii ci Thiol, ci góor ñi la ma doon boole, ma am benn niveau boo xam ne tey bi ma demee foofu, niveau bi ma toll woon, U20 yi fa fekk tollu wuñ fa woon. Tu vois, loolu moo indi turu Neymar bi, parce que dama doon téye bal bi, du ma passé ak footballu xale rek, di dribbler terrain bi yëpp, tout ça, ñu tuddee ma Neymar. Loolu moo ko indi Neymar bi law tey ba yegg si fii. C'est ça.
Voilà, merci Eva Neymar Diakhaté, tontu bi leer na. Léegi dañuy dellu ci coach. Coach, est-ce que parcours Eva bett na la?
Non, waxite rek la, parce que du bett ma. Wax naa la, man li ma waxoon démb rek laay wax. Aw fu football jeexee fa la jëm, bu soobee borom ba am mayee, parce que bu dee mental yor na ko, bu dee qualité yor na ko, bu dee liggéey ñemee na ko, bu dee tawe am na ko, bu dee foi bu baax ci doomu aadama rek, téye doomu aadama wan ko boppam ni man nii laa doomu aadama war mel. Aw pare na. Kenn du complet, Yàlla rek mooy complet, mais am na qualité yoo xam ne soo ko yoree rek, nit mën nay rafet njort ci yow ni kii gëm lu muy def. Donc parce que bu mu accès dafa ne ma carrément suba damay ñëw entraînement 6h30. Ma ne ko dee munoo ñëw léegi-léegi bëgg ñëw entraînement, toogal ba ngoon nga ñëw nga fóol. Parce que moom xam na ni fii bu fi ñëwee caaxaan tax kaa jóg, liggéey rek, parce que bu fi naroon nekk ak caaxaan du ñu ànd, moom xam ne suba ñëw.
Ok, réponse bi leer na. Léegi comme ñoo ngi ci domaine témoignage, dañuy dugal benn xale boo xam ne mook Eva ñoom ñoo bokk école football, ñoom ñoo jàngandoo, ñoom ñoo màggandoo. Mu ngi tudd Yàgg Yàgg Ndiaye. Il sera très bientôt reçu sur le plateau pour faire des témoignages sur l'internationale sénégalaise.
Voilà, mbokki seetaankat BTV, ki ñu doon xaar pour defaat beneen témoignage ci Eva Neymar Diakhaté mu ngi nii toog. Yàgg, salaamaaleykum, ça va bien? Tey am nga mbégte ñëw di wax ci sa xarit Eva Neymar Diakhaté. Loo xam ci moom? Nga yëkkati baat bi nag.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Amadou Lamine Ndiaye, ñu gën ma xam si yàgg wala Octave. Bon, tey dañu am mbégte bu rëy, mbégte boo xam ne peut-être amul limite quoi, parce que suñu xarit, suñu lépp moo ñëw, xam nga, seet si ñu, ñu toog waxtaan affaire yooyu noonu, daal di ñu visite fii tey. Xam nga, lii du lu ndaw quoi, mënoon na ñëw ba dem kenn ko gis wala tout ça, xam nga, mais def na lu rafet, déplacé wu jóge Dakar ñëw fii pour ñun rek, pour keneen, mais pour ñun. Waaw, kontaan nañ trop si loolu noonu. Eva, ñu lay gërëm si loolu, di la sant. Oui, merci beaucoup.
Ok Eva, dégg nga li sa morom wax, te yow Yàlla dimbali na la, macha Allah, professionnel nga. Est-ce que am nga benn plan d'investissement pour nga mën a sukkali football Richard Toll, sa rakk yi toog comme ça ñu am ci li ñu jàpp quoi, ñu mën a dem ba mel ni yow?
Waa, c'est une fierté encore toog ak yàgg nii ci plateau bi, parce que mën naa ne royukaay la, ndaanaan la aussi. Yàgg nañ entraîner ensemble, am na talent, mën na li muy def, tu vois. Tey li ma waxoon sànq rek laay si laay dellusiwaat, mooy lan? Tey sama mbégte la tey ma tourné gis cool képp ku mu formé wala képp ku dëkk Richard Toll mën football, mën li ngay def, nga jóge fi dem Europe football yi. Loolu sama yéene la. Mais àdduna tamit wàññi boo gis un lay commencé. Laa man aussi maa ngi doog a dem, adapté wu naa ci benn demi saison. Te ñaan naa Yàlla balaay sama contrat di jeex Marseille, tey ñaan naa Yàlla cool joueur yëpp ñu koy tudd, ñu leen di tudd Europe. Même au delà de équipe de Thiol rek, Richard Toll képp ku fi nekk bu mën am talent, mën li ngay def, war nga génn Richard Toll football yi, parce que fierté lay nekk. Comme tey ñoom ni ñu amee, ni ñu fieree ci man, noonu la may neexee aussi ma toog di fier ci ñoom tey ñoom contrat, tu vois, parce que football da nga dañoo bàyyi lépp di football, te ñun ñëpp ñaan nañ Yàlla nekk ay professionnel. Waaw. Yàlla baax na avec le temps.
Ok, Eva. Merci, maa ngi ñëwaat si yow, maa ngi ñëwaat si yow. Voilà, yàgg, dégg nga li Eva Neymar wax, te gis nañu seen académie, macha Allah, mu ngi commencé produire ay joueurs au niveau national et au niveau international. Lan mooy seen secret?
Bon, damay ñëwaat si Eva. Moustapha, Moussa Ba, damay ñëwaat si Eva quoi. Eva, lu mu wax li nii nii, moom lu mu am li nii nii, du lu ñu bett quoi. Du lu ñu bett en fait, parce que lu mu mérité la. Eva musul chuter, tout le temps day yéeg, day yéeg, di yéeg, di yéeg. Te marché bi mu nekk, incha Allahu rabbi, comme ni mu la wax rek, dina yéegaat beneen palier mu ëpp bii mu nekkat quoi, parce que ñu xam nañ ko, ñoo foowandoo, ñoo footballandoo. Eva mosul football si ay moroomam, mosul football si ay moroomam, tout le temps si ñun lay joué. Te suy joué si ñun, da ngay yaakaar ni sax kii góor la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Da ngay yaakaar ni, xam nga, kii mooy loolu quoi, niveau macha Allah. Xam nga moo tax lii bettuñu si ñun, bettuñu quoi, bettuñu benn yoon, bettuñu benn yoon. Ak fu mu mënti dem, fu mu mënti nekk, jàmm ak salaam lay am quoi.
Mbokki seetaankat BTV, ñu dellu ci Eva. Eva, ton dernier mot, say mbokk, say xarit, say entraîneur ak say morom ñoo ngi fi, yan kàddu nga leen di sànni?
Waaw, maa ngi remercier waa Richard Toll yëpp, di leen wax kontaan naa. C'est une fierté aussi ma dellusiwaat fii tey toog ak yéen, di nuyu sama mbokku joueurs yi laay wax sax, parce que si ñoom laa nekkoon, mooy ñoon Moussa Mbaye, ñoon Khadim, tout ça, waaw, Khalid Diop, sama boy yi, maa ngi leen di béggee ak Ousseynou, di wax sama rakk jigéen ñi aussi tamit ba ñu topp samay tànk, parce que ni yéen laa meloon di ànd ak góor ñi di jouer si ñoom, di leen wax ngeen yokk liggéey, gëm seen bopp, parce que àdduna loo nekk bëgg ko, Yàlla jàppale la ci. Di leen wax bu leen teggi seen tànk fi ngeen nekk, Yàlla jàppale leen incha Allah ba ngeen raw Eva Neymar quand même. Merci.
Voilà, mbokki téléspectateurs, ñu ngi leen di jégalu, waroon nañu mën a xaabaabal parce que li ñu war a wax tey dafa bëri. Génération coach yeeg ñoom ngaar yi, tout le monde est là. Malheureusement da ngeen am match bi ngeen di disputer léegi. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal lu gën ci yéen, gën ci équipe nationale, gën ci réew mi, ngeen mun a jëriñ Richard Toll, ngeen mun a jëriñ seen rakk. BTV vraiment mu ngi kontaan di participer ci siiwal seen carrière. À très bientôt, incha Allah.
Coow li coow li yaay, coow li coow li coow li.
B.a.-ba de la démocratie.
Kaay leen ñu ànd liggéey suñu dëkk.